Ndax dégg nga, moom sëriñ bi bi mu jëlee lii màggalal ko, ndax mag ñi it ñu ngi fi woon, sëñ Xaadim, waaye lii dañ ko daan teg ci suuf di tëdd ci kaw. Sëriñ bi rekk ñëw jël lii ci teg ko ci kaw di tëdd ci suuf, donte du tëdd. Ndax dégg nga? Waaw, moom daa ñëw jël lii sëriñ bi teg ko ci kaw, moom di ne ci suuf. Mag ñi dañ daan jël lii teg ko ci suuf di ne ci kaw, moom mu ñëw màggal lii. Moo tax Yàlla fay ko jël xasidaam yi màggalal ko ko. Moom sëriñ bi màggalul lii de, li Yàlla ko màggalal. Moo tax mu wër àdduna, mu lay neex mu lay naqari, koñ boo jaar di nga dégg baatub xasida, moo xam rajo moo xam lu mu doon. Kon Yàlla fa màggal na ko, ah, ndax moo màggalal Yàlla lii mu bind jaare. Mu sooxe woon nag na mu sooxe woon, mu sooxe woon jamono jooju sooxe woon, waaye sëriñ bi ñëw màggal ko, yëkkati ko. Moo tax Yàlla ne ko danaa la yëkkatil sa xasida yi ba mu wër àdduna, te it àdduna dañ na. Ndax Amérique gi nga xam ne moo gën a jafe daanaka ci yenn melokaan yi, da nga fay dégg lii mu fay daw. Ndax dégg nga? Kon moom Yàllaa ko màggalal xasidaam yi. Tey boo duggoon ci taxi, boo ko déggul ci taxi, boo duggee ci koñ di nga dégg ñu kuréel baa ñu teg ko ci rajo. Ndax kon Yàlla màggal na ko. Kii nag la kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul ko.
Jéem koo xam it beneen melokaan ngay ne.
Mame Mbaye
Xam nga kii Ahmadou Bamba am na lu ko sëriñ bi jagleel. Te it bu nu ko jàppee colin gi, waaye li ci biir te sëriñ bi def ko ci moom, looloo jëral lijjanti. Ndax dégg nga?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ah.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Sëriñ bi ñu ko toppoon ñëpp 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 ñëpp, kenn ku ci ne ba ngay ñëw am nga garaat bu la Yàlla jox, waaye ba nga ñëwee ci sëriñ bi sa garaat daa réer.
Dëgg la de. Moo yor
Sëñ Tuubaa waa juróom a njëkk a jébbalu ci moom, non?
Mame Mor Anta.
Maam Mor Jaara, Maam Mor Anta Sali.
Mbàkke.
Maam Mor Jaara rek magam la, waaye Sëñ Tuubaa deesu ko mag.
Mooy borom sàmm.
Sëñ Tuubaa xam nga deesu ko mag. Moo tax ñu naan ko magi mag, ndax duy teggi.
Waaw, moom yaa ko mag.
Kenn du Sëñ Tuubaa. Yeggaleel.
Damay
Mos na koo gis bët ak bët amut.
Mustam.
Sëñ Tuubaa day gis fii, di gis fii, di gis fii, moo doon mu daan kaalawu te buy dox du gestu. Sëñ Tuubaa mosul gestu. Lekk gii ñuy def daawu ko def. Kon nañu xool lu mu daan xewloo. Yonent bi nag daan nekk ak ay njabootam di kafat ñoom di foot ñoom. Sëriñ bi mosul jaar ci loolu. Ndax dégg nga? Ci philosophie nag, sa xel mu gàtt boo dee topp mbiru sëriñ bi, danga naan est-ce que du borom mbaar mi? Ci gàtt xel mu gàtt daal, maanaam philo boo ko dee topp. Waaye dee suñu bokkaale suñu borom kenn la. Waaye moom moo ne yonent bi dinaa jël ci sa jëmm, jël ci sama jëmm, muy Ahmadu, ma wàcce ko jamono. Sëñ Tuubaa nu tudd? Ndax xettaliwul jaam ñi?
Moo rawale ñëpp.
Ñun ñii bu ñu xamee yonent bi Sëñ Tuubaa tax. Yegg leen, maa ngi tuub de.
Si non, si dañuy waxtaan, dañuy joxe ba si loolu mooy li nga naan Sëñ Tuubaa ñu ñu koy jaawale expliqué di nga ba mu demee Gabon.
Ubbil fii. Baax tàngoor bi damay
Tubaab bi dañoo gasoon 80 mètres de profondeur. Daal
Ku tëkku, ku ko may la tax muy tëkku, ku ko jox.
Suñu borom.
Waaw kay bàyyi te it daa nangul Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra mii nga tudd, bis bi sëriñ bi jógee Ndar di dem Ndakaaru, xam nga fa la des. Muy set setal ba yem ci benn xeer daal di koy yëkkati. Si Abdou Khadre Jilaani ne ana kooku, mu ne ko mën a Cheikh Ibra, mu ne ko ndax saa daa taxaw, mu ne ko léegi, mu ne ko dellul ma porte bi ba taxaw. Ah, lu leen may loolu? Cheikh Ibra kenn ëpp ko woon baatin.
Kenn du moom.
Baqara ba naa si Alxuraan ñi wër Sëñ Tuubaa kenn gënu koo jàng, waaye ba mu jébbaloo ci sëriñ bi la jël lépp tegee ne, ndax nee na Sëriñ Tuubaa deesu ko jox dara di dese dara. Ndax dégg nga? Waaye kii la kenn xamul lu mu doon.
Mooy daal.
Laa ilaaha illallaah.
Moom mooy
Ndax dégg nga? Taggin wi ak bindin bi ak doxalin wi daa leer. Xam nga leer, maanaam Sëñ Tuubaa daa logique. Xam nga logique, boo koy jàngalee sax ki nga koy jàngal war naa xam ne daa logique. Ah.
Boo jiyee xasida yi rek nu mu ko noppalu ko na, mu ne ko ana foo ne ko denc, mu ne ko denc nañ ko diggante profondeur 1 mètre 50, mu ne ko sax laa duna jugaat ci tubaab bi wax de, mu ne ko saa, mu ne ko déedéet jeex na, mu ne ko kooku moo leen ko li nga xam ne moom génnee foofu, kooku ko koy téye foofu.
Barke borom Tuubaa.
Li nga Sëñ Touba ay mbiram, c'est-à-dire ñun ñoo ko xamul, mais Sëriñ Touba boo xoolee xasida yëpp am na lu mu olam modèle économie Sénégal bu ñu ko bëggoon gëstu bu ñu gëstuloo si bind Sëñ Touba, Sénégal développé na.
Sëñ Fall moo fal Senghor.
Sàkk it ngeen ñaanal ma ci ba fii fees dell ki alxuraan ak xasida.
Amiin.
Loolu mooy sama yéene.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin. Kon ñu ngi ko fekk bërëb bi nga xam ne moom mooy Waaxu Wakana Haqqan, ñu gis ci nataal bi nga xam ne mooy nataalu borom Touba ak borom jamono muy Serigne Saliou, ñu fekk mu teg xasida yi ak kaamil.
Ak maam Cheikh mi nga xam ne moo nu jàngal ak taalibe.
Waaw, ak maam Cheikh Ibra Fall moom Lamp Fall Baabul Muridiina may sa dégg Kumba Fall ma dégg ak Demba moom ngi noonu koo koy Cheikh Ibra.
Waaw,
Délégué, dañuy tàmbali si nga xam ne dañu nekk weerum koor, mu nekk weerum tuub ak weerum jàngum alxuraan, mu fekk la si bërëb bi nga daal di jàng alxuraan ak xasida yi. Tey naka ngay dundee lii ak lan moo lay xiir si lii?
Bis ba nga xam ne Seexul Xadim sunu yaakaar, bis bi muy weer wi war naa ñëw ci moom, kii nga mujjee tudd moom la sant ne ko damay am gan, ndax ca cant gan gam ko sant na waxu ko ne weer wi la, waaye dañu ko dina am gan goo xam ne dina fi def tollu 30 fan. Cheikh Ibra it ci dégg-dégg kat ca baatin ba xam li sëriñ bi di wax, mu commencé ci xéewal yooyu ñu koy defal muy ndog yi daal di koy indil sëriñ bi. Kon ñun ñi nga xam ne suñu lépp sëriñ bi la, bu ñu xoolee ci moom du ñu jum, ndax dégg nga. Kon li ñu war mooy lan? Weeru koor bi nga xam ne da di gan gu màgg ki nu yaakaar Seexul Xadim gàttanu ko ak xasida gunge ko dëkkat moom. Dégg nga ndax fa may waxee moom sëriñ bi weeru koor bi mu ñëwee da koo gàttanu, teeru ko, teral ko, gunge ko, dëkkat moom, ndax dégg nga.
Maa ngi dégg bu baax.
Waaw, kon ñun it li ñu ci war mooy sax ci bu ñëwetee ñu defee ko, donte mënunoo def ni sëriñ bi, waaye ñu def ci noo xam ne sëriñ bi dina ci rafet njort. Jërëjëf.
Jërëjëf. Tey ñu gis la ngay jàng alxuraan ci weer bi, di si jàng-jàng boo xam ne macha allah, nga si wane si beneen facette bi nga xam ne tey ñu doon nekk ak yow wala ñu ànd jafe na loolu gis leen si saabu moment yi bu taxawee. Parce que ñu gis ñi dañuy pause ñii dara, mais da nga ko dëkkee jàng alxuraan lépp weeru koor bi de maa ngi lay suivre, mais alxuraan nga dëkkee ak xaside yi. Tey mën nga ñëw rappelé nga sa nit di 12 fan yi nga xam ne moom la koor gi def, tey nan nga ko dundee ak alxuraan?
Waaw, xam nga lii nag daa bokkut ak lee, ndax lii lu ñëw ci man la te yëguma ko. Bis ba muy ñëwit daa nekk ca at ma nu génn, at moomu ñu génn ma waroon cee dem Màkka, jafe-jafe am ca, ñu téye ma ca muy 6 fan yoo xam ne téye nañ ma ci lii di retour de parquet, jël ma tëj ma fu caabi foo xam ne caabi moo lay fete ginnaaw. Peut-être mën na nekk it yonent bi ma waroon a seetee am na lu taq ci man te war a set, ñu tëj ma ca ma set, ma génn dem Màkka def fa 6 fan. Boo ko boolee muy 12 fan di chiffre 12 di si ah daa mel ne lu baax la. Ah, bis booba nag ba mu dellusee ca la ma lii ma dikkal dikkal, muy fan yi ñu weesu, ci la ma lii ma dikkal dikkal ma nekk ci. Waaye nekk na loo xam ne du weeru koor bee ma ci dugal wala du nangam, lu yàlla def la jaarale ko ci sëriñ bi mu ñëw ci man. Te it dañuy ñaan yàlla sax ci moom, moo na ko jox it, saa bu ko neex mën na koo jël, waaye maa ngi ñaan yàlla mu sax ma sax ci waaw.
Maa ngi koy dégg sa kàddu, lii ma dikkal moom ma dikkal, dama bëgg xam lii dikkal la nan la la dikkalee délégué?
Daanaka daal damaa toog rek ci meloon naa nag beneen melokaan boo xam ne maa ngi woon ci yëfi àdduna yoo xam ne demoon naa bay jël loo xam ne sax maanaam keemaan la daal, waaye lépp dama ko delloo ci yàlla, xam ne yàlla rek la. Te it lañ ma ka ma ca xiirtal ba tax ma nekk ci xañ na tolluwaayam la, waaye am na njéggal ci sama jëmm, xaw ma nag sama borom, waaye man am na njéggal ci sama jëmm, xaw ma nag sama borom. Bi ma demee nag ba loolee war a denc ci man, sëriñ bi namm ci man leneen, daf ko dindi, xiirtal ma ci li ma xiirtal. Ba muy dikk nag 4 heures du matin la ma dikkee, mel ne damaa ñàkk tooy xepp, amel ne daal summeeku naa daal yére bi ma soloon, sol weneen yére. Ci laa commencé nag di julli, ñu wan ma ay turi yàlla, ma koy wér, turi yàlla yooyu ma koy wér di ko wér ba mu tegtal ma ci lii nga xam ne mooy wérdu maxfuus, du xam nga ko, ma nekk ca. Dégg nga noonee la commencé ba nii may waxee yow dafa séenu ma cee jóg, di ñaan yàlla it ak borom bi ak yonente bu màgg boobu, yàlla bu mu ci jógee. Waaw, noonu rek la.
Amiin. Li la tegtal ba nga jël si li nga xam ne mooy alxuraan yi ak li nga xam ne mooy xasida yi, mën nga ñëw ban jëmm moo la feeñ wala ban jëmm moo la tegtal si lii?
Doonul lu ñuy wax, ndax doonul lu ñu leeral it, ndax yàlla mi ma ko teg ak ca kam ko jaarale xaw ma ko, waaye man damaa nekkoon koo xam ne ca daara ja laa ne woon, du ma waxandéem, ndax dégg nga, te it damaa nàmp ci yoonu Serigne Touba bi. Sama baay Murid Sall la Serigne Touba lañ ko tuddee. Kër ga ma juddoo di njaareem, Serigne Touba ko du jox sama maam, kon ca laa bokk. Buntu alboqatal mubaarak fa la di njaareem, fa Serigne Touba ne woon, sama maam am na buntu buñ ko fa tuddee, Serigne Touba ko tuddee woon. Ñi may wax xam ne li may wax am na ñoo xam ne xam nañ ko bu baax, te it li may wax du ay caaxaan. Kon damaa judd ci sëriñ bi, ñu nàmpatal ma ci sëriñ bi. Waaye nag lii ma dikk ba may dikk nekkul lu ñuy nettali, waaye dina ma damay jékki saa it mu wan ma, wala yow mii bu ma doon wax ak yow téléphone dinaa la wax loo xam ne yaa ngi koy dund te ànduma ak yow, te it di nga ko dëggal ne li may wax dëgg la. Kon xam nga du ci man waaw.
Déedéet.
Macha Allah.
Ma non, dama bëgg mu nga samp foofu. Parce que du ñëpp dañoo xamoon ne Sénégal, àdduna ñoo xamoon ne délégué ci problème jàmbur la doon dugg. Délégué si mi ngi si boîte de nuit yi. Délégué mi ngi si boykat yi.
Léegi mu wax, il faut mu wax ko ndax Sénégalais yi xam. Il faut mu xam. Du ñun ñu après suñu fay téléphone yi nga wax ñu.
Waaw.
Soxlawuñu de ñun.
Waaw, loolee muy laajte. Loolee muy laajte da nga caa duggagul, waaye yow di nga ko laaj.
Dinaa ko laaj.
Waaw, moom mi bu daanelee li nga xam ne moo di ab laajam.
Ah, parce que Dañ ne la nan la leen dikkee.
yow loolee mën nga koo laaj. Waaw, ni ma dikkee de nekkul lu ñuy nettali.
Waaw, il faut nga nettali ko nag.
Moom laaju dikkee de, da leen li la dikk lan la, jën jëmm la.
Dem jëmm la.
Jëmm jooju nekkul lu ñu wax. Waaye moom bu accès ci lii nga laaj dinaa ko ca tontu. Ndax dégg nga? Waaw.
Waaw, dinañ wax ne dañoo commencé si li nga xam ne moom mooy diine bi ak alxuraan bi, moo tax bëgguñu see boole lu soo bi dina indi si à la fin, parce que lu ñuy yëkkati moom mooy c'est-à-dire xol délégué lu muy dundee ak kilifa diine yu muy seet si nan la ko dikkalee. Ñu gis tamit beneen facette nga soto daal di dem siyaar li nga xam ne mooy nitu yàlla yi ak kilifa diine yi. Délégué, loolu aussi bëgg naa nga ñëwal ma ci bu baax. Gis nañu ak ki nga xam ne moom mooy suñu Modou Lo Ngabou, nitu yàlla pire nga noonu. Tey naka nga dundee ak moom ak lu tax nga dem seeti ko?
Waaw, xam nga man yàgg naay dem di siyaare ji, waaye bii damaa di nekk rek ci wérdu yi di wérdu rek, sama xel na yar ci sëñ Modou Lo Ngabou. Moo tax bi ma demee Touba ma jaar Ngabou, damaa njëkkee nag Touba, ndax man du ma dem fenn fu féetul penku bi te jiitewuma ci sëñ Saliou sama wasila ba noppi. Bi ma fa demee ba noppi nag ba def fa la may def, dem ci sama waajuru jigéen sàkku ci moom it ñaan, mu ñaanoon ma. Waxtu ba may dëpp pour jëm si soowu bi ca laa jaar ca moom. Ci jaarin nga nag dama ko fekk muy naafile. Bi mu naafilee ba noppi at ndongaamee xale bu tuuti boo xam ne mënu ma la wax ñaata at la am, waaye lu ndaw la, moo doon jiite naafile googu di tari alxuraan ju wér. Kon kooku am na cër ci yàlla, dégg nga. Ba ma fa jaaree it mu nuyu ma rek daal di jaar ci sama tur. Loolu nekk kéemtaan ci man. Waaw, loolu nekk kéemtaan ci man, ndax man dama ko nuyu rek mu jaar ci sama tur ak sama sant. Te it woowu ma tur bi ngeen may wooyee yéen. Ndax dégg nga?
Nan la la woowee?
Tur woowu jërul lu ñu wax, mais sama tur dëggin bi nga xam ne moom la ma xamee, moom la ma woowee. Ndax dégg nga? Ma jaar fa sàkku ci moom ñaan, mu daal di may yëkkati xasida gi nga xam ne moo di Wakkaana Haqqan, daal di ma koy jox. Fekk man jox naa ko ñett Wakkaana Haqqan boo xam ne set la, set. Xam nga bii muwaahib la, waaye set la. Ah, moom ma jox ko boo xam ne set Wakkaana Haqqan la, ma siyaaree ko parce que maa ngi làmb poos bi jotu may xéewal te xasida gi jege na ma, ma jox ko ko addiya. Léegi nag ci la ma joxee lii, daal di may jox xasida yi yëpp moom ko jox, daal di may jox keesu tàndarma gi ne ma bu ko dee ko séddale. Xas parfum bi it moom ko jox addiya. Donc moom xam na li nga xam ne moo ma indi ci moom. Ndax dégg nga? Waaw, mu dalal ma ci néeg boo xam ne nag fulku bi la ko tuddee. Waaw, waaye nag ku yàlla cëral la, nitu yàlla dëgg la. Mënumaa wax ne leneen la, waaye man gëm naa ne wàlliw la te it nitu yàlla la. Man sama gëm-gëm. Waaw.
Ñu gis nga sol say daal di fay dem mu yëkkati.
Sëñ Xaadim, toogal, toogal.
Mu nekk xasida yi daal di la koy jox itam mu yëkkati ay.
Bu ñu waxtaanee sëriñ bi kenn warut a jóg.
Tey
Tey naa ma wax la benn mbir. Sëñ Tuubaa seetlul, boo koy tudd kenn du tifli, dañuy wan na lor yi. Moo tax bu ñu amee doom muy bëgg sëñ Tuubaa gën ñu ko bëgg. Boo dee xool ñi jàng alxuraan dañuy tifli rek, jàngkatu xasida du tifli. Ndax dégg nga? Waaw, moo tax bu ñu koy tudd da ngay ah.
Da ngay teewlu.
Ndax dégg nga fi ma waxee? Seetlul bu ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa kenn du tifli, lor yi dañ koy wan. La wan googu mu koy wan ñuy dugg suñu deret yi, moo tax doom ju ñu am mu gën ñoo bëgg sëñ Tuubaa. Te it mosoo gis murit bu xàcc dem feneen. Waaw.
Tey nga sol sa daal dem ba Ngaabu daal di siyaare ki nga xam ne moom mooy seen Modou Lo Ngabou. Tey mën nga ñëw wax, waxuma sax ñu wax waxtaan bi lépp, mais lan nga jote waxtaan li nga xam ne moom mooy seen Modou Lo?
Génnul sëriñ bi waxtaan wa.
Tey mën nga ñu si ñetti ponk wala ñaari.